Kenn du ko laajte koo koy Bass Touba Couture, borom ñëw yu baax yi. Bass Touba Couture, borom siso do. Dama ne képp koo xam ne bëgg na ñëw boo xam ne boo ko solee foo romb ñu joxe loxo, woo ko ci numéro yi ma lay waaj a jox.
77 854 56 95, 77 854 56 95.
Bass Touba Couture moo leen di may seen série Tolof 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 Tolof.
Précédemment dans Tolof Tolof.
Yow loo may xullee? Eggale sa café gi ngay naan moo gën nga di ma ko.
Da ngeen def fii delloo sa place. Précédemment dans Tolof Tolof.
Sonn naa war ma du yegg sa biir. Konko. Eh eh eh. Lii lan la yow?
Ay de ak Njaay boobu naa wax ak seen yaay. Ñu tànn ndekki li wala ñu ma defe ñu ma dara ba pare ñu jàpp ma toogu ma bay bëgg a dee.
Toogal noppi noppi la, maa ngi dem, maa ngi ñëw. Tey toogal rek.
Lii dong laa bëggoon. Nii ba ma jëlee
Man de naa yokkuwaat dama doon def xaw ma fa Njaay gone yi fu ñu demoon, Njaay bi moom fu ñu demoon, Njaay ba waaw lii feebar boo xam ne si kenn gisuma kenn, kenn dégguma kenn, mënuma ko sama garab. Njaay de, Njaay de.
Naam.
Njaay, foo nekk?
Maa ngi nii. Ah yaay.
Naa def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi fi? Ah, baat dara.
Ah, feebar bi moo gën a yokkuwaat na, xaw ma fu ngeen nekk rek.
Ah.
Njaay, Njaay, Njaay bu bawal fu mu ne?
Ah yaay, Njaay de maa moom ñoo bokk biig si guddi fanaan, mais bi ma yeewoo daal gisuma Njaay, xaw ma fu Njaay dem, tàggu la ni fenn la dem.
Maa ngi nii sama liggéey bi booba léegi ba duggee ci kër gi ba tey mën maa fexe ba génn kër gi rek, mel ni kër gi dañ ma cee di. Waaye lii moom lu may seet pexe la, sama liggéey bi mënuma koo ñàkk toog ci kër gi rek. Yii yenn sa yi moom amatul moom, sa yii toog ak yëkk yi rek du jeex. Naa ci sàkk pexe moom, man sa yii xaw ma ko de. Xaw ma lii man mais dangay liggéey liggéey ba bëgg a dee. Xaw ma ko sax. Maaleykum salaam. Maa ngi lay siyaar.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Ça va?
Ça va, yéen toogal. Maa la raw.
Ñaara gis.
Maa ngi nii kat, danga maa bàyyi léegi de.
Bàyyi ma la sax, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waa seen waa kër?
Ñoo fa.
Ñu ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm baax.
Ah, alhamdulilah.
Ñaara yi dangaa gëj a génn yow.
Gis nga man de maa ngi toog ci kër gi temps yi jaaxle gi ma jaaxle yow. Caat.
Baa jàmm?
Yow xam nga ne caat umpale woon ne man damaa yoroon métier di liggéey. Mais bu mu ñëwee.
Ah, man kay tàggu mën a fenn la dem.
Tàggu la?
Fu mu dem?
Ah, man de maa ngi yaakaar ne xaaral ma ñëw laaj ko sama yaay sax ba xam Njaay tàggu woon na ko wala déet.
Man de tàggu ma, man de xam naa ne bu leen ma yokkati sama feebar bi bu mu ko yëngalati.
Ah Njaay de.
Bëgg a dee fi mu toll nii.
Ëpp naa def, ëpp naa def, yow deewagoo.
Ah, man de waaw.
Njaay xam naa xelum xale ko jàpp rek.
Ah, man de.
Waaye moom xam naa bu gisoon ni nga mel nii du xalaat a dem fenn bàyyi la.
Ah, man de.
Ndax yow ñun dong nga am te ñun dong nga fi dese. Sama papa yi nii bàyyi nañu bu yàgg ànd ak sama tante.
Ah waaye mënatuma génn dem fenn ba pare boole ko sama nijaay nag moom xale yi seen yaay fàtte ma ci kër gi ba xamatuma lu ma def ak lu ma def. Ah, man damaa jaaxle de.
Waaye yow da ngaa dëgër boobu ma la waxee ba léegi mënoo fexe ba def ko.
Ah, fi mu toll nii moom loo ma digal ak loo ma wax lu ne pare naa ci.
Man kay xam nga lu ma digal lu baax dong lay doon. Dangay ñëw ma yóbbu la foo xamante ni am naa sama kooku sëy boo xamante ni boo fa demee loo bëgg la la koy defal. Kooku moom xalimam du laal suuf.
Yii kooku dañ fay dem kon.
Daa dem nga yelloo si nijaay bi moom loolu xam ne loo ko waxee te nga génne xale yi kër gi mu la ko waxee ba léegi yow dégloo ko woon.
Ay yow tamit yow laay déglu nag, yow it nag yaa sama doom ndey nag.
Kon tey jii boo feebaree ñun ñoo fi war a sës maa Njaay.
Doy na waar daal.
Te jamono ji dafa rëb.
Wallaahi.
Njaay xëy xëy rek dem kenn gisul.
Ah, man
Te yaa ngi nii feebar ba mel nii, loolu doy na waar.
Sama feebar bi moom xam naa ne dina gën a yokk waar rek.
Ah, loolu ëpp naa def.
Maa yokk feebar rek, xaw ma fa sama doom ji nekk.
Léegi dalal la sa xel mi te nga naan sa garab yi. Soobee Yàlla man dinaa wër Njaay ba gis ko.
Andi ko, ndax yow sonn nga jamono ji ñu toll te gisoo kenn ku la jàppale.
Sonn naa moom. Laay sonn naa.
Léegi man fu mu mën di nekk rek dinaa dugg si dëkk bi wër ko ba gis ko andiwaat, ndax xam naa li ko naqari, ndax xam naa coow li amoon ak sama tante bii jàll moo ko def tax mu dem.
Nga li nga wax nii moom laay def. Ñu jóg dem fa ñu liggéey ñu liggéey nekk si jàmm.
Waaw, boo ko defee de
Waaye xam nga ne nekk ci kër gi rek di sëy sëy bi du jeex, sëy yi man ku ko sëy ay togg yekk yi, man dama cee sonn, man maa sonn ci togg yekk.
loolu jaaxal loolu de moom
Nekk la toggal ñi wan na di dërëx xalaatuma ko.
nga ne xale bu la toog paa bu dee bi
Moo ma jaaxal, xam nga ne kii sax xaalisam laa doon
moo tax nag nga war a dem si sëñ bi.
Dinaa dem sama nijaay waxaale ko sa feebar bii ak demu Njaay. Bu ko defee moom dina fi ñëw, ñu xool nan lañ lay yóbbu hôpital pour sa feebar bi bu soobee Yàlla, dégg nga.
Ah, loolu de dina ci baax. Xam naa man dina ma yokk feebar bi, xam naa ne gisuma Njaay de. Xaw ma fu mu dem, xaw ma fu mu nekk. Xam naa sama feebar bi moom dinañ ko gën a yëngal lool. Waaye nag nga jaar ci sa nijaay rek nga wax ko ko ndax sonn naa lool.
Ah, doy na. Sonn nga loolu, waaye ne Yàlla baax.
Jaaxle naa lool de, waaye nag Yàlla baax. Siyaar naa lépp jàmm.
Sant, yaa ngi ci am papa.
Naka mu?
Gëj naa la gis si saal.
Waaye ñun dañoo gisee kay bàyyi.
Yaa ngi lekk sa xaalis ba mu bari.
Waaye man kay mu xaalis dara, waaye xaaral ma di leen sa waay war toog.
Ah, bu ñëwee maa ngi nii toog ci.
Waaw.
Yaa ngi dégg beneen affaire la quoi. Ñun dañoo mën a jaay jaay suñu sax.
Doom yaay.
Nga xam.
Waaye gëj naa laa gis.
Sinon nice.
Lu réew mi wax nag.
Waaw, yow maa ngi nii tekkaaral rek.
Ah, yaa ngi am jàmm baax a baax.
Mais bon, ana Ndiaye? Ndiaye Bawol quoi.
Wa Njaay.
Ndiaye gis naa ko.
Waaw, Njaay nag wax nga dëgg. Waaye doon naa bëgg a ñëw sa gaale pour wax la li nga xamante ni moo fi nekk instant bi nii, Njaay.
Baax na dem altine. Waaye maa bëgg mu ñëw fii. Ankay kenn ngi fi sax de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa jànk.
Waaw, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm, toogal.
Ça va bien. Gis naa laa gis.
Ah, yow ko dag maa bàyyi.
Bàyyi ma la sax.
Ah, bàyyi nga ma kay ndax gisatuma la fenn.
Yow kon man rek maay ñëw, yow doo ñëw mukk.
Ah, xam nga rek nekk sëy bi yaa ma gën a xam.
Waaw, loolu de moom.
Waaw. Yow gëj naa laa gis de.
Maa ngi nii rek.
Depuis keroog ba tey.
Waaw, depuis boobu ba léegi laa fi gëj. Liggéey bi rek xam nga.
Ah, mbaa danga am beneen xarit bu bokkut ak man?
Déedéet, Yàlla tere kenn ma ne ma benn xarit.
Ah, kon baax na, naa jàpp li nga wax rek.
Loolu la man de, loolu indi ma fi woon sa sëriñ bi ma doon wax. Gis ma boobu ba léegi nga woo ma wala nga def ma dara. Dafa mel ne yow li ma la wax ñorul la.
Ndax Njaay du ma 3 jours ñu ngi nii moo tax yow gis
Eh Ndiaye de loolu de garaaw na lool. Ndiaye Bawol moom kañ la masaana mel noonu ba am 3 jours yow gisul papaam xamul ci lu nekk, yaa xamul ci lu nekk.
loolu nag bokk na ci li may yëm trop nag. Waaw.
Loolu moo mën a yem sax, mais dafa gën a doy waar.
Non, ñor na ma sax. Waaye dafa fekk ne fan yi moom dama amul benn temps moo tax.
Loolu moo tax mu ne ma dinaa ñëw jël si la pour ñu dem.
Ah, instant bi sama nijaay génn na, xanaa kon dañuy ñëw dem bala moo ñëw moo ngi ñibbisi.
Waaw, mën nañu dem bala moo ñëw, duñ fa yàgg.
Ah, kon baax na.
Waaw.
Ah, am na trop. Kon de Ndiaye de li ma la mën a xamal benn dongo kon toogaay amul. Waaw, il faut ñu def suñu effort, suñu kéemtalaay kattan ba xam fan la Ndiaye Bawol nekk. Ndax kat Ndiaye Bawol yaakaar naa kon ci la nekk du jàmm. Ndax Ndiaye Bawol xamee ma ko noonu. Nekkul ne nit ku xam naa ci leen, xam naa ci moom leen, nit ku bëgg yaayam la, fonk papa ak yéen ñëpp di magam. Kon nag toogaay amul, il faut ñu def le tout ba xam fu mu nekk.
Relaxé tuuti feebar bii am.
Waaye man li ma gën a naqari, Njaay Bawol mi dem te gisuma ko moo yokk gën a yokk sama feebar bi.
Yow nijaay mi ngi nelaw, xanaa daa sonn. Ah Njaay.
Ah Ndiaye.
Sore woon nga de.
Sonn naa trop de.
Sore woon nga moom.
Na nga def?
Yaa si jàmm.
Sant bi?
Man Caam laa sant.
Caam, sore woon nga de.
Maa fekk ma sonn lool.
Waaw, daa mel ni coono yi jàmm.
Dama génnoon.
Yaa ngi si jàmm baax.
Sant rek.
Alhamdulilah.
Barikalla. Ana mère?
Mais mi ngi fi.
Ana sa papa?
Sama papa mi ngi fi.
Ana Ndiaye?
Njaay.
Waaw.
Njaay de papa daanaka moo taxoon ñu jaar sax, ndax lu ma 3 jours ñu ngi nii moom gis ñu.
Ndiaye fu mu dem moo fi bàyyi boppam.
Doonatut xale. Doo koy xalaat nag, doo moytuwut du baax si yow. Baax na.
Ah, man de Njaay moom wax dëgg Yàlla moom wax dëgg man moom yow mi suñu kilifa ci ne ci kër gi soo xamul ci moom dara man jaaxal na ma ndax yow yaa nekk suñu kilifa ci kër gi. Te Njaay mi mu nekkaloon ba mu yeewoo nee na moom gisu ko ndax xëy na waaye ba ñëwee fekk ko fi gisu ko moo ma jaaxal.
Njaay nga wax de.
Njaay waaw.
Ba jàmm la.
Ah, moo ma jaaxal daal man mii ndax bi muy dem tàgguwuma te laaj naa sama yaay mi ma tàgguwuma ndax sama yaay feebar ba daa gën a yokk moom it. Kii sax sama xarit la maa moom suba tey ñoo àndoon doon ko wër ci suba ba léegi.
Naa def Caam.
Ñoo àndoon
Waaw, man jaar tons.
Yaa ngi ci am.
Ton affaire daal noonu la demee depuis 3 jours Njaay Bawol gisuñu ko. En fait jaaxal nañu lool ci suba ba léegi ñoo ngi koy war mënuñu kaa gis.
Te mën nañ xam lan moo ko yóbbu.
Man kay jaaxal na ma ndax it Njaay amul éducation bu bonee noonu. Papaam yaayam yar nañ ko bu baax a baax ba ci Njaay doom yi. Xam naa ne Njaay moom fu nekk yaakaar moom sama moo ko téye sama xel daal en tout cas ñaaw na.
Waaw, moom Njaay doo ñoo fanaan mu yeewu gisu ko léegi man mi fanaanul tëgg moom nanaw koy gisee.
Man de fi mu toll nii man moo ma yokk sama feebar bii ginnaaw Yàlla daal moo ma ko yokkal moom wax dëgg ci su ma soñoon daal dinaa ko gis moom waaw.
Xanaa daal buñ jógee fuñ xam ñu dem.
Yéemu na de, lijjanti ko moo di teel ndaxte Njaay toll na si man foo xam ni ah du ma ne duma ko wëri de, dinaa ko wëri nag ndax sama doom la.
Waaw, loolu daal xam naa ni moom buñ ci mënee jàppale dina baax lool te sama yaay nag boo fa ñëwee ñu jëm koo xool yóbbu ko ba xam hôpital ba xam feebar bi daal xam naa ni metti na trop.
Ah, man de kon feebar ba léegi kii ko ba léegi.
Waaw, daa gën a metti loolu moom.
Ah,
Dañ fee jaaroon nii rek xaar ñu jaaraale xoolaale ba xam ah baal ñu dem rek.
man ngeen a toog de. Doon xaaral.
Waaw, baal ñu dem rek.
Ah, caamen de.
Baax na tons.
Ah, mënu woon xaaral.
Baax na.
Lii di yéeme. Njaay Bawol. Njaay day ñëw fii ne man Njaay 3 fan Yàlla gisuñu ko. Ah, amute ba toogaa de ndegam bàyyi mu wëri ko man mii di ñaayam nag maa ngi dem wëri.
Jàmm waa kër gi. Alhamdulilah. Man de kii moom koy wax ku ñu wax Nday. Waaw, ñoo noonu ànd sax waaye bi ñëw si yoon bi dañ ko woo. Léegi nag sama mu ñu tegtalee fii moom mënul ñëw moo tax. Waaw, ne ma soo demee boo nekkoon Nday rek dina xam ne man la.
Waaw, xam naa ni yow doo ma xam, mais soxna Ndey moom xam na ma bu baax. Lu ma ko mës a liggéeyal rek teg na ci bëtam. Lan moo doonoon say tànk?
Ah, man de maa bëggoon sama nijaay yi nga defal ma loo xamante nii lépp lu ma ko wax suba ba ngoon jot rek dama si fekk si. Waaw, loolu daal bëgg naa la jàppale ma si loolu ndax kër gee ba nekk sonn naa fa torop. Waaw, ba ma si mën a jàppale nag ma jël.
Loolu moom du dara, dinaa ko liggéey lu mu waree, mais danga may ma waxtaan ak jinne yi.
Lim bëgg mën nga koo defal, waaye bis bu liggéey bi tojee dina ko rëcc.
Baax na, baax na. Mu ne loolu mën naa nekk, waaye danga may jox 10 000
10 000?
ma liggéeyal la ko.
Wàllum xaalis moom bu si am leen loo ci xalaat, lépp loo ma laaj rek pare naa ko joxe ndax damaa jaral lépp nag.
Sunguf si ma lay jox, def ko ci li mu lekk wala ci li muy naan, mën nga ko yóbbu nag. Boo demee ba gis li ma la liggéeyal nga may doog a jox xaalis bi.
Incha Allah.
Ndax man nekk naa sëriñ boo xam ne du ma lekk xaalis bi liggéeyal jàpp jàppee boo fi ñëwaat daa la xaalis.